Salaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD TV, maa mbégte contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy complexe yëngu leen bu Alaaji Cheikh Niane. Mais tey ki fi tëgg si, ñëpp xam nañ ko, Sénégal xam nañ ko, àdduna bëgg nañ ko. Xale bi nga xamante ne fi mu ne nii moo téye ambiance su Sénégal, rawatina ambiance su àdduna, moom la xale yi bëgg, muy kan? Babacar Bongo. Babacar Bongo moo woote tey, tubaarikàlla. Waaye wéetuma ci. Gis nga nag ni ma def tey, ni laa def sama tey baas jeegu def yëfi jeeg madame Diouf, sama rakk jee ci génn tey baas bu baax bii nii. Ah, dàll yee nag Adja Guèye moo koy jaay, Adja mu Serigne Bara moo koy jaay, mooy def dàll yu baax yooyu. Waaye tey baas bi sama rakk ji, taalibe Maam Thierno Ibra Faty borom daaru Jazz Solution moo ñëw tey baas ba mu baax. Make-up bi maa ci génn tey sama bopp. Bopp bi comme d'habitude herbe ci Baye Mamita, tubaarikàlla. Da nga may topp ñu dugg si biir xool lan la ñu am. Réew mi yëngu, Babacar a woote, bu wootee réew mi da yëngu, topp ma. Ba tey nag na ma leen ko waxee, tubaarikàlla, macha Allah, borom bis bi nag ñëw na, muy Babacar Bongo, xale bi xew si jamono. Xale bi moom tam daa ñëw imposer boppam, indi beneen rythme, di taxaw ci kaw chaise yi. Babacar day soo day salto. Sama rakk ji, nuyu naa la.
Jami Gueye, maa ngi lay fay, sama mag ji, ci loo ne? Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm. Babacar, daa mel ne nga kontaan.
Waaw, damaa kontaan. Xam nga tëgguñu wuyu si la moom yombul nag. Barke Alxuraanu Karim. Ba pare may sargal tailleur yi, tailleur yi ñàkk ki ñaan mën lu baax. Tailleur yi dañ leen war a di delloo njukkal chaque jour, fu ñu toll chaque jour rek. Artiste bu mënoon tëgg rek da nga war a di delloo tailleur yi njukkal, ndax tailleur yi baax nañu. Lii fii laxaat gisee jénn ci man, kii moo jénn ci man, Laat Mbaw, mbokkum yaay Isma jongu maa jongu bur séeréel sira ko dog tey leen lëg baabaak jogay, sama waa ji moo jénn fii.
Da ngaa ne laxaat gisee, sama xel dem ci Adja Lo.
Si ko coro jigéen ka coro jigéen.
Ah, mbokkum ndeyam Sambalo, Sambalo sama rakk ma bokkal ndey ak bàyyi sëy nu mbégee.
Kenn du moom, daa gën taaliba Serigne Fallou bi, yaay Serigne Fallou.
Maa ngi koy nuyu, sama mag ju baax la, séeri laat gise Adja Lo.
Dugg ci biir léegi.
Non, mënoo góor dugg, mais Babacar, tey soirée bi noo ko waajee?
Ambiance rek, ay fem yu bees tàq, ambiance.
Ambiance.
Waa doomu Mor Thiam, doomu Vienna ci réew mi, da nga war a am dégg-dégg.
Ndax gis naa Papa Ndiaye ci si biir.
Waa, mi ngi ci biir. Xale da ngay am dégg-dégg. Tey laay wax lu kenn mësuta wax ci réew mi.
Taasukat yi da nga leen a ñoom ñëpp da nga leen a, maanaam da nga leen a diir mbagg fi mu ne nii. Coow li bari na nag.
Diiruma leen mbagg de.
Non, ñi nga bokk génération di nga leen.
Waa, ñu man ñi ma bokkal génération, ma fa dëgg Yàlla du ma seen moroom. Ndax dèjà benn mënuñu wax.
Ñaar.
Ñaar, duñu taggaate.
Duñu taggee. Ñett mooy barki Dembo Ndiaye da ngaa wax Samba Diarra ne ko kat Samba doo géer, géwal nga, mu indi polémique, wax ji bari, taraag yi bari.
Samba du géer de, géwal la, géwal piir géwal la. Te ko bëgg doon géwal rek da ngay doon géwal fu mu toll nii. Xam nga dem tee sa bongo ci réew mi di ambiance dafa neex, waaye nga xam la ngay wax, am dégg-dégg bi.
Teg parole yi.
Fii xam nga kan moo fi ambiance ci réew mi? Boo nee Bass Thioung, Samba Diarra nga fi teg, doo fi tegaat keneen. Kaa bi noonu la demee. Boo nee ci taasukat yi, jénne naa ci Vienna, jénne ci Mor Thiam. Boo ne ci taasukat yi, Vienna ak Mor Thiam bokkuñu ci. Boo ne ci taasukat yi, ci xale yi sama génération bi, Babacar nga wax, amoo beneen xale boo ci teg ci réew mi.
Sala yaay ndeer.
Kaa bi noonu la demee. Jabi, maa ngi ci bi.
Woto si taaye tey di nga ko way.
Waaw, damaa koy way kay.
Boo melul nii si daan mbay bu ñaaw xaali.
Dugg na, damaa dajeeg ndaanaan, doomu Medina, doomu Fass, doomu Gueule Tapée, Youssou Ndiaye. Youssou Ndiaye, man xaw ma woykat nga, xaw ma fecc kat nga, xaw ma sikkar kat nga, xaw ma lan nga. Youssou Ndiaye, lan nga?
Woykat la.
Nel der.
Youssou ñëw na, mooy béggal xale yi nga naan cas. Xam nga hélas daa gëm boppam. Mbaye Dieye Faye, Séeri Maam Ndiaye, cas yu bees tàkk mu ngi génn. Waaw, di leen wax nag jeudi yi, tous les jeudis maa ngi Maxi Foot Réussite. Jamil, soirée bii di ñëw yow laay sàggal Séeri Médoune. Yow dama lay ñaanal nga am jàmm rek. Xaar leen yu bees ndax dama bëgg na ngeen dugg si site bi. Gars yi di leen abonné.
Waaye léegi woy bi lan la?
Cas la.
Cas waa cas.
Ma ne Mbaye Dieye Faye daa gëm boppam ba mu jàppee ba tey bàyyi Elas Keita Séeri Daba Diène cas. Wol ma Maam Ndiaye mooy Séeri Mbaye Dieye. Mika da day dimbalaate, Médoune day dimbalaate Séeri Jamil.
Cas.
Waa gars yi, dugg leen si YouTube bi nag, ngeen abonné si clip bi doo lay woykat bi.
Merkat yi ñuy mer, ñi nga xam ne dañ lay xool di mer, loo leen di wax merkat yi?
Merkat yi, mbojo mbojo yi, seen baay ñëw na. Maa xew si jamono Medina, tous les jeudis maa ngi fa Maxi Foot, rendez-vous.
Ba tey tubaarikàlla, nee naa la Babacar bu wootee tey ndaanaan ñëpp ñëw wuyu si ko. Sama rakk ji ñëw na, la grande danseuse, ah, la noirceur d'ébène.
Mel ni yow rek sama mag ji, nuyu naa la, nuyu waa Impro, nuyu sama papa Medoune Diouf, dëgg neexul, suñu papa, suñu xarit, di la ne déwénati, di wax Sénégal déwénati.
Ah, fekkee déwén Fassar, macha Allah. Mu mel ne fi mu ne nii koor gi daa jeex. Fassar, li sunu yaay Ngor Ndiaye géwél di wax, nga commencé rukkulaalo.
Waaw, dañuy rukkulaalo di wàcc di aj di yéeg ba pare génne yu bees tàkk rek. Waaw, nee nañ après koor gi lépp dina daan, waaye tey jii di fii dina daanu. Waaw.
Lu bees ñëw tey.
Fer yaa ngi ni ci saak bi.
Ma xool, wan ma exemple nii, ma xool, wan ma nii, wan ma nii. Zoom fer, zoom, zoom si fer yi. Yi mooy yan, Fassar?
Nga ni?
Yi yan la?
Ay waay jëm yii.
Génneel ma xool.
Fu ma ko dugal a sori. Fer yaa ngi.
Yi mooy yan?
Yaa ngi nii rek, cristal. Original bi laa yore. Yu dijj. Déggoo ma, yu dijj. Boo yëngatoo mu ne taj taj.
Tudd nan?
Ah, cristal yi bàyyi ba.
Mais Fassar, dafa mel ne seen milieu bi fan yi dafa gën a garaaw nag, lëmbal gi. Léegi fecca toole, njooro toole, lëmbal rek ngeen di def.
Mais Jami Gueye, yow boo ñu xamee xam nga ñu ci fecc, xam ñu ci ñoor, xam nga ci mëppër, xam ñu ci lépp lu bari, tubaarikàlla. Kon tey jii nii dafa tombé rek affaire yee ko laaj, mais tey jii nii bu ñu wàccee cool mi tey ñu wane suñu bopp. Yow xam nga li ma lay wax, dëgg neexul.
Guddiñ toll, fecckat yi kan moo fi nekk ci niveau bi?
Xale yi, ñun ñi génération bi ñun ñëpp.
Mais day am ku nekk au top.
Dina am ku nekk au top. Ah,
maa ngi dégg ñu naan daa mel na yow de.
Xaw ma si dara, xaw ma si dara, tubaarikàlla.
War nga cee xam dara, man waxuma la de. Askan bay wax ak yow.
Askan bay wax ak man, ñoom nañ jugé, maa ngi xaar commentaire yi, dëgg du neex.
Fay li ngay lëmbal.
Waaw, dañ ko Ñoo ngi ñëw.
Ana Ndeye Yirma Fassar?
Léegi ñu ñëw, trio bi leen mat.
Doy na waar.
Waaw, lu garaaw.
Am na solo, macha Allah. Beneen ndaanaan nekk si na. Tubaarikàlla, yéen ñuy seetaan ci soirée Babacar bi, mu mel ne ndaanaan yëpp ko wuyu si. Ndaanaan yëpp ko wuyu si, te loolu boo gisee am na lu muy firndeel diggante man ndaanaan yi. Xaali Mbay dogo yegg si na. Tubaarikàlla, borom deux galons yi.
Waaw Jabi, maa ngi lay fay. Babacar suñu rakk la, baax lool. Damaa tëddoon sax waaye mun ma tey père noo fexe nga ñëw. Def naa sama taani biir ñëwoo, sama soirée ñëwoo. Ma ne ko waaw, xam nga temps yi tànk bi daa xaw a diis, ndax bu ma nekkee kër Aïda damay taayel, bu ma nekkee kër Binta damay taayel. Waaw, moo tax ma ni daal tey naa jéngu rek. Lii nag occasion la di baalu àq àdduna bi yëpp, di leen baal àq, di baalu ñëpp, di ñaan Yàlla weer wu tedd wi ñu jóge Yàlla nañ ko fekke at yu bari ci barke Seydina Muhammad. Yow it di la gërëm, sama rakk nga, di gërëm sa jëkkër Madoune, ku baax, sama xarit. Yoo xam nga bu fi nekkul man du ma sawar a wax. Xam nga.
Léegi la ndax lan loolu?
Moom Madoune bu seetaanee xam na man moo tax sa émission kii nga kii.
Léegi Medoune nekk fi tey, man maa lay lijjanti boo paree léegi.
Ah, kon boog baax na kon.
Waaw, bu jógee si loolu, xaali ku ne xam na ni yéen musiciens yi ay tukkikat ngeen, macha Allah, xam ngeen li si tukki. Coow li nga xamante ne mooy coowal Dubaay li fi mu ne nii, porte à porte bi, coow li na kur. Tey lu ci bari li indi lépp xaalis la. Ban conseil ngay jox xale yi ci li nga xamante ne mooy ngor?
Jabi Gueye, jigéen ñi nga xam ne ay gor lañu, juddoo fu baax ba léegi ña ngay gore. Gor bu nampee ci wàllu gor, dara mënu koo changer ci àdduna.
Suñu mbokku jigéen ñi nag ñi ne ci Dubaay, ñu leen di ñaan Yàlla rek, Yàlla gindi leen, te xam ne nag gor gor rek ngay doon, te nag bu dara tax nga jaay sa ngor, ndax fi àdduna loo gis day jeex. Barke Seydina Muhammad, milliard jeexle, immeuble jeexle, baraak jeexle, te gisoo fi kenn ko fi tabax ay immeuble dee yóbbaale ko fi nga koy bàyyi. Kon tey jii dañ leen di ñaan rek, lu waay di def daal na nga fexe ñaan Yàlla doon gor, ndax lu dul gor, gor a ko gën. Barke Sëñ Bamba, man daal loolu laa leen digal. Waaw, gore leen rek, àdduna yàggul, ay milliards, ay millions du dara. Gor rek moom mooy yóbbu nit foo mën a àgg ci àdduna. Loo daw a daw a daw a daw a daw jabi, barke Seydina Muhammad, bis dina ñëw loolu nga doon daw lépp nga réccu ko, te xam ne dëgg rek ay dëgg. Yàlla na leen Yàlla gindi ci barke Seydina Muhammad. Di baalu àq nag sama soxna yi, Binta Diallo, Ayda Cubb, sama aaw buuru këram bi Ayda Binta, rakkam ji seen ndogu yi macha Allah. Bu ma aayee kër Ayda, Ayda Korlet, bu ma aayee kër Binta, Binta Korlet. Man daal maa ngi ci jàmm.
Xaale yegg si biir ma ñëw. Ba tey mu mel ne beneen daanaan day ak si di ma sama mag, macha Allah, madame Mbaye ma jaaga, la grande chanteuse du moins, Maguette Mbaye. Xam nga dama laa bëgg. Sama mag ji, damaa bëgg nga nuyoo nuyoo géwal.
Donay waali yeey wule ñaañi ngañ yeey jamuli jo wule gay na gayo yee aha madame Diouf de nuyu naa la. Wuy ñaalo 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 gay naa ko daan jël sama rakk jaange tey ma di la jiin. Xanaa xamuloo ni bu ñu nee càppandoo gi ñooy daal di àndandoo suñu dëkku maam ba. Madame Diouf, man de nuyut naa la.
Fay naa la, madame Mbaye. Noo def, Maguette?
Maa ngi nii, sama rakk ji jami ci loone maa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Tey da ngaa ñëwal sa rakk Babacar.
Tey dama ñëwal sama rak, sama doom, sama xarit, doon ku baax lool, woote moo tax nag loo mënti def foo jaar rek ñu ñëw.
Pa Aziz, maa ngi ñëw si yow, nuyu naa la.
Xama la bëri.
Bu loolu weesoo, Maguette, tubaarikàlla, sa digganteeg Babacar ñëpp xam nañ ko, nga ñëwal ko tey. Waaye Maguette Mbaye, gars yi namm nañ la yow en personne.
Waaw, maa ngi ci nag, maa ngi ci yoon bi, maa ngi ñëw incha Allah, maa ngi ñëwaat sax laay wax, ndax xam nga bu yàggul liñ fi indi.
Bu yëngal àdduna.
Góor gi may sëyal de noom na ma.
Waaw, góor gi dafa toj àdduna.
Waaw, léegi nag ña ngay waajaat, ñi ngi ñëwaat ci leneen incha Yow laa ko wey ndax xam nga.
Est-ce que woyoo ma ko man? Nga ko way.
Ki ngay sëyal da laa nopp, dama cee xam dara. Ki ngay sëyal ak laa nopp, waaye it nag kaay da ngaa neex a nopp de, sama rakk ji kenn demul bala.
Nañ tëj parenthèse boobu, nañ tëj parenthèse boobu. Waaye day dugg Aziz, waaye damaa bëgg a ñëw Maguette Mbaye ci li nga xamante ne jigéen nga. Tubaarikàlla, gis nga coow li nga xamante ne moo xew ca Dubaï. Macha Allah, tey jigéen nga, tey lu si bari même boo deful, bu jigéen defee da lay metti. Ban conseil ngay yëkkati pour jox ko yéen jigéen ñi?
Xanaa di wax rek ni nañuy fàttaliku tey xalaat ëllëg, ndax nag ku xalaatul ëllëg ku yabu bala, ndax jami xale neex na trop, dund bi nii neex na trop, mais bisa ngi ñëw ci bis yi da ngay dooni mag, war a gérer sa famille, war a am ay doom, war a nekk maam. Kon loolu lu jar a sóoraale la. Alal jarul dara, dañ koy lekk léegi muy jeex, te xaalis amul valeur, boo ko jaayee léegi mu jeex. Bu mu la jaral nga jaay sa ngor. Loolu rek laay wax xale jigéen yi nga xamante ni jot nañ ko dund, ñi ko jot a dund nañ ko bàyyi, bu leen dara jaralaat ñu dundaat ko. Ñi ko dund lit bu leen jara daral ci àdduna ñu jaay seen ngor. Te der bu ñuul bi ñu moom buñ ko sàggane mukk. Gis nga ñi koy def, toroxal ñu lañ ci jublu, toroxal ñu, humilier ñu kese lañ ci.
Parce que toroxal ñooy mënut a weesu ñuy sànni ay neefere sa gémmiñ.
Ah waaw, mais ñoo ko nangu ndax lan? Xaalis lan moo ko jar tamit nag. Jami nañu xoolaat, waaye jigéen dafa am valeur, te ñun nag li ñuy tudd ci cas yu demee nii bari na trop. Nañ sangaat suñu der, rafetalal ko, lu am solo la, te xam ne ëllëg nag dañuy nekk yaay te dañuy nekk maam. Kon lu jar a sóoraale.
Lu nga xewle yaa jëm ci man, yaa ñàkk ci ñaan, yaa sagal sa ndey. Bilaay ras dem ñu dañuy ras ak dem Amadou Far Sall di bay ñu koy liggéeyal ras dem. Ah Mbacké Balla bale maram ay sa mag sali moo jaara buso tisbaar ba jéggi yor yori na timis ci wiri wi ak ku du ñëw bëgg saabul Xaadim jaar dafa jàll bilaay neneen sëriñ bu fa jàllu tuuta la dikki sëriñ Bambay ñaa ci kaw lu ko sëlëm sëlëm du dañ. Waaye ñetti am ci néew bi benn taamu laaj ba nga amee ju baax sa yaay jële ñi jooy way wa deelu bokk bi ay zéro way wa deelu ma ko dey sa baay way wa deelu taalibe Sëriñ Babacar Sy magara jarama bu ko mag benn ba benn Mariama ba ko joor wala ras diim ñu dañuy ras diim pap heure booy liggéey ñu ne liggéey ras diim ki la tegloo ku la digal lii sa day ja dem ci sa juddu moo la xelal lii ey ku la xelal lii sa ja dem sa dëgg gis bi moo la xelal lii. Bilaay yaa ñàkk ki ñaan ñu ngi taxaw sa weekend sa kër la ñuy ñëw nga def ba mu baax mu def bu baax la di ñu jox ñuy lekk di ñu jox ñuy naan yaa ñàkk ki ñaan yaa sagal sa ndey bu benn bi dëgg la nañ la xool ci kaw Yàlla la defar dëgg la Yàlla ku mu defar ku ko defar ci torox te nga ñëw lii la Yàlla def bi lay zéro ba ngay def lu baax ci ñun booba yi xew xoolal ku ko fayoo tukki wooye kenn jëndiwu ko nga judd fi nga juddoo màgge nii nga màgge jëfe nii nga jëfe pël jaay na soow jaay na meew xëy sa wi ta amul sa dara jàll ba ci di jaay bi xëy tekki te amul sa lu ne sal bay séeri ngoone maalo be samba du ma la be seeni daal fali ngoone maalo be samba ku ne ba ca seeni daal sal bay jiri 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 sa yaay jale ñuy jooy baay xoolal bàyyi jooyu dëggu dëggu dee du dee du dara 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 bàyyi jooyu bàyyi jooy kuy jirim sal bay yaay jirim kuy jirim sal bay mooy jirim jirim goone maa la be sax kuli ma ca seeni naat fali goone maa la be sax kuli ma ca seeni naat teral sa ndey bu doon joxe ba kenn du la yërëm. Waaye sama jëri sa du ko def yéejala nur gis nga jëmm ji taxaw yaa ko dooleel Far Sall mi taxaw yaa ko dooleel kii taxaw teral na ku ne sagal na ku ne teral na ku ne teral na ku ne kii ma ko dey baayam mayam jala ñi jooy jëri ngoone maalo be samba kuli ma jë seeni daagu fali ngoone maalo be samba kuli ma jë seeni daagu sa yaay jala ñi jooy way wa dee ras diim Am jot te nangoo liggéey di dimbali sa jëkkër ji lekkoo bàyyi sa yaay. Képp kuy at ci réew mi bu dëggee nga fekki ko génne li nga am teral ko. Yaa ñàkk ci ñaan, yaa teral sa ndey. Bilaay boo yewee gore, boo yewee gore, yaa yewee gore, yaa yewee gore, boo yewee gore, boo yewee gore, boo yewee gore, bilaay boo yewee gore, yaa yewee gore, boo yewee gore, bilaay boo yewee gore.
Ëllëg dañuy nekk yaay te dañuy nekk maam. Aziz a ngi nii taxaw, tubaarikàlla, Sall Biga Ndiaye Gambie di, waaye Papichou daa egsi def forte délégation. Damay jublu si Aziz, ma pare dal ci kaw Papichou. Aziz, nuyu naa la, Sall Biga Ndiaye.
Waaye madame Diouf, ñu ngi lay fay, chéri Medoune borom Mprod.
Ana respect.
Rastay wat naa ko di profité nag di baalu ñëpp àq, di wax déwénati à tous nos fans ak bépp am di jàmm ak bépp téléspectateur Mprod ak bépp internet bu nekk buy suivre Mprod, di leen ñaanal suñu borom bi may leen jàmm, di la déwénatil, di ñaan suñu borom bi dimbali la ba ci li nga nekk suñu borom bi may la ci ndam. Man yow laay ñaanal.
Man it maa ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la ak madame.
Amiin.
Bàyyi la ak sa njaboot.
Ak sama borom kër, sama jabar.
Dafa la jàmm.
Amiin.
Mooy kan?
Sama borom kër.
Pour ñu comprendre, borom këram mooy jabaram, moom noonu lay def, day dëpp wax ji, ay borom kër lay wax ak yooyu. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy actualité bi, ci li nga xamante ne mooy xew ci Dubaï, porte à potty boobu nga xamante ne xew na fa bañ ciy tudd naan 43 sénégalaises ñoo ci bokk. Am na ci ñoo xamante ne ay influenceuse lañ, ñii ci TikTok bi, ñii ci lii, ñii ci laa. Aziz, en tant que góoru sénégalais, loolu boo ko dégg du ne def ak ban kii nga leen di jox kon ban conseil? Su ma paree ma doog a dal si njaago Serigne Saliou moom it.
Mais Jami, tey jii laa fi daa toll foo xamante ni boo yàqamtee rek mën nga fot, boo yàqamtelee mën nga faqasal te da ngay daanu, te da ngay daan daan bu saf sax, parce que tey jii nit ñi ñoo toll foofu. Ba pare tamit xam nga ngor bu dañee ci nit rek nit nekkatul nit. Parce que waaw, parce que tey jii imagine toi, man du ma ko jàppee ni sax comme ñoom, comme naar yi ni ñuy def, mais ñoom dañ chaque jour naar day dekki racisme. Parce que loolu ñu bëri ñu ngi jàpp ne insulte la, mais du insulte. Loolu dañuy wane ni ñoom bëgguñu africain. Est-ce que comprendre? Ci racisme la ñuy wax te ba pare ci racisme la ñuy wane. Kon chaque jour ñoom bu ñu bëggul benn rek, ñun war nañ leen woon tamit bëgguñu leen. Ba pare alal bi nga xamante ni moo leen jaral ñuy jugee fi dem ba Dubaï. Ba pare imagine toi bu fekkee billet Dubaï bu nekkee en promotion 800 000 la, bu normal 1 million 200 la, nga gis ku dem jënd valeur 200 000 bagage ba pare naan la Dubaï, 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 Dubaï. Nañ bàyyi naxante gi. Dubaï du pour foo xamante ni pour Dubaï pour tourisme la, pour sénégalais yi xamul. Ñu ba dañoo jàpp ne du pour tourisme la ak amul sax bagage yi ngay jënd, ndax boo bëggee jënd.
Am na marchandise moom, am na ñu fa dem jëndi bagage.
Marchandise wu dara, ndax da ngay dagg billet 1 million 200 dem jënd fa valeur 200 000 bagage, ñëw fi di solal nit ñi naan Dubaï validé. Pour lan ak lan moo fi jar? Wala boo demee Dubaï da ngay wane nit ñi que yow tekki nga. Nañu yeewu tamit, ñu bañ a ñu bàyyi naxante bi, c'est surtout mieux. Man c'est ce conseil que je donne à tous les filles: yeewu leen, ngeen moytu ñu nax yi ñu leen di nax. Ba pare mënuñu lu xew loo xamante ni ordure la rek ñu tudd ci africain, rawatina plus particulièrement les sénégalais. Je suis honte sur ça.
Merci beaucoup, monsieur le ministre.
Jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup. Ana Alaaji Papichou, yegg si yàgg bar bi. Noo def, Alaaji?
Medoune bi namm naa la. Sama jigéen, sama xarit, lu yàgg dëgg la. Mais ci loo ne.
Maa ngi nii.
Sama am na melokaan de.
Waaw, damaa def petit jeeg, yëfi jeeg.
Waa tey nag dañoo ñëw te duñu xaar ku nu wax dara, dañoo ñëw rek jàppale si sunu frère.
Dama laa bëgg.
Jàppale si sunu xarit.
Xam nga ni muy demee.
Waaw, ñoo bokk li ñuy def mu rafet lool, taragalante wuñu, ndax ku ne xam ne ne art bi du compétition, du rawante, du njëkkante. Ñu bokk li ñuy def nag mun naa gis loolu. Ku ne xam ne Papichou ak Babacar, ku ne xam ne Babacar ak Papichou, ñun ñi ñëpp benn askan bi la, muy Barbichou di Dada di ñëpp. Donc dañoo ñëw rek jàppale ko, di ko ñaanal nag bés bi mu sedd guy, àdduna wuy su ko. Boo gisee fii ni mu mel, xam ne Babacar a woote. Bërgi démb la woote tànn beer, àdduna bi yëpp fëx, mu ñëw di ko raxas fii ci yëngu leen, àdduna bi fëxaat. Babacar nag moo toll noonu, ndax moo ko liggéey ci réew mi. Fecckat la woon, aar la ñuy def daal, moom it yàqul aar bi benn yoon. Kon bu wootee war naa mën a mel ni.
Ayca, mi ngi noonu, bu wootee war naa mën a mel noonu, waaye du ma la bàyyi nga dem, ndax dangaa am baat ci réew mi, doomu réew mi nga. Te xam nga li naan tubaarikàlla, xam nga dama xaw a doy waar, dama naan waru garu doom cim réew, doom ju ne war na koo xam bu saxee jàng ak yar tekki war na ko, waaye xasum doom cim réew, juddoo cim réew, màgg cim réew, ba xëy dee te amoo fa way, loolu gàcce la. Te sama waa ji loolu dalu la.
Xam nga à chaque fois da ngay xool li nga defal sa réew, waaye da ngay xool it li la sa réew defal. Tubaarkàlla, ñun nag bi ñu juddoo Sénégal, màggee Sénégal, yaroo Sénégal, dañoo xool Ne ñun ay doomu réew mi lañ. Ñu marqué sunu empreinte nag ba àdduna bi yëpp xam nu ci fula, ci fayda, ci dignité. Ñu bokk na ci askanu ngéwél Demba Sané ak Malick Ndéla Ndiaye sukuru mi ci mar naan Mamou Demba ak Ndakil ma ci lofa mangoro far bay teeñ jëri ngoone Malobe Samb ku mi ci seng ndaat géwél ak géde ca ndaat koo coow Malobe Samb lay wuyoo Njaay Taala Bakar Kodd mi ci jumaa cëriñ mooy sama maam kon géwél.
Waaw, coowul porte à porte bi ci ba ca Dubaay nag, looy wax xale yi tamit ñu réglé tamit comme que porte de voix nga.
Ñu gën a xam seen valeur rek te xam ne jigéen mooy indi, mooy yóbbu, te lu baax ci jigéen lay juddu. Président yi ci jigéen ñi la ñuy juddu, ministre yi ci jigéen ñi la ñuy juddu, lépp bépp askanu meññeef Yàlla ci jigéen la ko denc, maanaam jigéen magasin la. Erreur nag du ñàkk. Waaw, erreur nag du ñàkk, mais ñu ngi ñaanal sunu jigéen ñi rek. Dubaay nag am na ñu fay dem di liggéey, ku ci mel ni Soxna Ndour, tubaarkàlla, ma nga Dubaay bari jom.
Maa ngi koy nuyu, yaayu Ndeye Ndiaye.
Yaayu Ndeye Ndiaye, waaye nag Nafi Diagne it ma nga Dubaay, baax loolu, borom ñilaan shop fii ci Scat Urbam.
Barki démb ma koy nuyu de passage, sama jëkkër jooj nga xam daf maa nopp. Dama toog ci biir wëru koor gi, ma jékki-jékki jot Wave Nafi Diagne.
Léegi la.
Ma naan man ku ma war a Wave, ku ma war a Wave, ndekete Nafee ma Wave, damaa yuuxu.
Ñilaan ko jur, ñilaan ko jur mbokkum nday.
Publicité bu mu am place am import lay woo ak waa DKT.
Waaye léegi la defanteeg man 2000 yu baree bari bi Wave bi ñëwee damaa xëm tikke këpp ma ndox ne ma lan la, ma ne ko Nafi Diagne borom ñilaan shop. Dama ne bu wax ji baree du yow, waaye bu jëf ji baree yow la. Yaa gën ci man, yaa gaaw ci man, yaa mën ci man.
Ah, kon nag nañ xàmmee liggéeykat yeeg defkat yi sax.
Ñilaan shop.
Non, dama ne papi, nañ xàmmee liggéeykat yeeg defkat yi kon.
Ah.
Nañ xàmmee liggéeykat yeeg def.
Dama ne Bu ñëpp jógee dem, ku ne xam na que la mën.
biir Dubaay.
Nafi Diagne, Tabara Diagne Demba may Mar fa ba Yacine Diagne gànjul la, ñi laa na ko jur.
Te xàmmee nga waa ji si biir gaañ.
Waaye xam nga lan mooy problème bi? Moom dafa certifié ci boppam ci pirxa, mooy jéegu pirxa.
Man ngay waxal na fi.
Moo la def.
Musóor yu baax.
Musóor yu baax, sac de marque, dàll yu baax, am classe.
Sac ba ma jox ma nga ne may gàddu.
Nafi Diagne, dama ne ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw. Nafee ngi ñëw dal seen kaw.
Bar bi ne ñu wol ko Nafi Diagne tikke kaa wol bar bi Nafi Diagne. Kaa wol ko Nafi Diagne tikke.
Wool ma Nafi Diagne ah.
Nafi Diagne borom ñilaan shop, maa ngi lay nuyu de passage, sama jëkkër jooju nga xamante ne ci koor gi def ma ba ma wéevee man sama tension daa yéeg.
Bàyyi nga Nafi xaaru ku ko woo, te Nafi boo ko woo daa am benn geste boo ko woo da nga naan ko ooye ooye, noonu nga koy wooyee mu daan si. Mbaa nga ne Nafi bi mu daanoo ci ma yëng na jëlaguma li mu daanu si, moo tax mënu maa dox, damaa mel ni mi rek mënu may seen nii laa ko téyee. Nafi Diagne Diagne ñaar jéegu pirxa bi mu ngi noonu toog.
Mais damaa bëgg nga wax ci porte à porte bi Dubaï tikke.
Ah, prêt à porter du am moyo maa duma.
Porte à porte Dubaï.
Moyo maa duma jox ñu yàpp ma.
Kenn du la jàpp ndax ci réew mi nga dëkk, am nga droit wax.
Kon nag kon droit, xam nga lu ñu war a def, na ñuy def lu baax te bàyyi lu bon yi.
Sóor yegg si ma ñëw.
Xam nga lan la leen da moo woon a am rek ci àdduna pour ñu noppalu. Def kat yi nañ leen defar rek ay béjjén. Ñi nga xam ne duñ def ñu bàyyi leen ñu toog. Ah, mais nañ leen defar béjjén rek, ñi nga xamante defuñu ñu bàyyi leen ñu nekk gratuite. Barke Serigne Touba, lii mooy cas bi. Comme te ñoom dañoo féetewoo def te Yàlla da leen jagle ñuy def, nañuy def te may ñu jàmm ngir jëmmi Rasulilaay. Ñu ànd ñun ñi ndax bay bu rëccee morom bayam rek lay wuti, waaye def ba bu rëy rek na lekk ay nag di def débat rek, ñun ñu toog nii jaawaloo. Vraiment waxuma loolu. Yëg nga ne yow koo fi woo bëggoo ko, man nga bëgg. Sama waa ji Jami Gay séeri Médine mi nga xam ne fu ma fekk teral ma ñambeeg maa xaasim ak Seynabu mbokk mi ay Isa tubaarikàlla macha Allah bëgg sa yaay. Nee naa la fu ma la fekk dama la koy wax. Barki dem ba defee kase wujju tubaab woowoo kenn, man mi nga woo, man maa loola bag birima may sa pend joor bàkkat bi gënkat bi riskat bi. Yow loo interroger xale yi dañuy wax mais dañoo la bëgg, xale yi nan toogi faalewu leen. Nee na Jami rek tey suba gannaaw suba dootul takk cët na bunt bi sànni caabi ji nee na woo.
Waa nee na woo ma am beneen gan. Man balaa maa dugg soirée bi naa wax lu set. Sori, maa ngi ñëw ci yow, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Maa ngi ñëwaat, xaaral ma dem sa doom ji. Ah, xaaral ma ñëw. Yee, président Niger ñëw na si xew mi. Yaa ko sëñ Saliou.
Looy wax ci ke nee na moom nga bëgg, waaye man ngay wër ba mu leer nga naan ndox dem tëddi, ndax maay sa doom bàyyi jëkkër te sa jëkkër mooy sam papa. Wax du am kon sama yaay nga.
Mais li nga sàjj tey lan la?
Xaw ma, tubaab bi rek la classe, dëgg neexul ni laa def. Tubaab bi la classe.
Njaago sori baa la.
Waa doomam. Ku baax nag, gën riche, teel a xëy guddee wàcc, teral buur teral baadoo la. Yow foo romb rek yoon la. Barke Serigne Sall, nit ku baax a ngi. Gis naa ni ngay def ak sama jëkkër ju ndaw ji ci TikTok gi, macha Allah, yàlla na màgg ba jaar sa yoon di la teral. Amal jàmm papa.
Yow it ngay porte de voix di jigéen, te am na su loo xamante ne bu ñu ko waxee si jigéen ñi mu dal si jigéen ñi, macha Allah, am nga ci droit wax ci muy problème mu Dubaï porte à porte bi. Jàkkaarloo sama caméraman bi nga wax ci, nga joxe ay conseil tuuti.
Man loolu damaa tiital, mënuma ko sax prononcer papa.
Porte à porte xaw ma prêt à porter, man lii xaw ma lan la. Porte à porte bëgguma ko mën a wax parce que fi mu ne nii boo ko mënee wax sax ñu xoolee la ay bët. Waaye nag attention, am na ay jéeg yu baax, ay jéeg yu baax, ay jéegu minette yu baax, ay xale yu baax ak ay góor yu baax yuy liggéey, ñoo xam ne teel a xëy guddee wàcc nag la ñu xam, di dem Dubaay di jële ay bagage.
Ci mel Nafi Diagne mi kii wax léegi ak
Nafi Diagne, waaw, dañuy gisante après ak Soxna Ndour. Dëgg neexul, dañuy dem Dubaay di jënd ay bagage yu baax di ñëw. Li lawbe bi wax rek laay wax, defkat yi na ñëpp am béjjën, na defkat yëpp am béjjën, comme boobaa nga gis ay nag, ay nag yu bëri ngay gis ci dëkk bi.
ay tàcc tàcc,
Mais dara nag, ay jigéen lañu, yàlla nañu Yàlla doolu sutura, nga xam ne ku ci nekk di nga am li ngay yóotu rek nga jot ci ba nga xam ne doo namm dara ba mu lay jaral ay porte à porte. Ah, man dama tiit.
Man mi dama tiit.
Maa la gën a tiit.
Kontaan naa nag.
Maa la gën a kontaan, madame Diouf. Amal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Ok, petite sœur, sama rakk ji, macha Allah, dafa jongama njaago Serigne Saliou. Waa sama tànk baa ngi dugg si biir grillage yi, kenn mësul gis lii. Soirée Babacar bu ne am na ci ma taxaw ak tubaarikàlla doomu parcelle bi moom it Sori Ba mu baax mi, Alaaji Sori Ba.
Maa ngi lay nuyu, sister.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm.
Mais damaa bëgg nga am noonu yoo fan si.
Wax naa ko sama TikTok, demal Instagram, dama la nopp. Jox naa la sama xol bi, man de tamu naa, dama la nopp. Su ko naaram naa sama caporal. Bébé yaay kii bañ loo tamu ma defal la ko, dama la nopp, dama la, dama la wala la.
Oh, ëpp na sa digganteeg Babacar, sa rakk ji nag, ndeysaan, nga ñëwal ko tey.
Waa nit ku baax, xale bu yaru la, jox mag ñëpp cër, respecté ñëpp, wax dëgg Yàlla. Moo tax tey bu xewlee foog ñu dagg nelaw yi rek ñëw, parce que moo ñu ko ci ah waaw, xale bu yaru la waaw.
Am na solo. Mu mel ne ces temps yi ñu ngi gis gars yi di prononcé wu ci li nga xamante ne moo jëm sa problème divorce. Gaa fi soirée la amul kii, mais dafa mel dafa maanaam dafa bett Sénégalais, du lu leen neex, daf leen surprendre.
Waaw, loolu ndogalu Yàlla la. Waaw, yow xam nga nu mu demee.
Mais est-ce que doo jëliwaat madame? Sénégalais bëgg nañ loolu.
Def ci code code.
Mais porte à porte bi tam dañ ci wax li nga xamante ne mooy Dubaï. Xale dañu bëgg tukki, bëgg vie de luxe te nangu ñoo liggéey. Tey ji lu mel ne dëkku Sénégal, ay kilifa nekk fi, macha Allah, ay nit ñu baax nekk fi, ñu tudd si loolu ba naan 43 personnes tey ñoo xamante ne ay nit yu siiw lañ fii nii, ci loolu lañ bokk. Du ma ne pour ñu dem leen baaraamu tuuma mbala mais dara, mais pour nga conseiller leen, ñaaxaat leen.
Waaw, xaalis moom jarul yenn yi, wax dëgg Yàlla, xaalis jarul jaay sa ngor. Waaw, xaw ma ndax dëgg la wala dëgg, waaye bu dee nañ koy ñu ngi koy def, nañ ko bàyyi te xam ni dara yi àdduna jaru ko. Waaw, pour man dara jarul jaay sa dignité quoi. Waaw, moom neexul, man du ma ko sax seetaan parce que neexul ci xol, wax dëgg Yàlla. Waaw, neexul, da ngay rus. Waaw, gàcce la quoi. Ñi koy def nañ ko arrêté te xam ni dara jaru ko. Waaw.
Mais style Soriba, style vestimentaire am.
Judduwaale la.
Judduwaale la. Kon eggal si biir Sori. Ay ca mi ngi noonu, dégg nga li nga xamante ne wax na ko, mooy judduwaale la, tubaarikàlla. Waaye ba tey pare ba topp ma ci biir ñu xool dañu am xale yi dugg na ñu sàjj, tubaarikàlla. Gis naa sama doom yegg si léegi, Oumy Ndoye ah.
Nanooy gaay yi duma fi yàgg ndax nag Babacar ba ñu waree ba léegi génn ma kër ga, damaa toog rek jàpp sama jàpp ndax nag tukulóor.
Ne yimma moji baba moji ɓinguel bonata. Ma naw la lool, respecté la, ndax dama bëgg nit ku am jom. Sabar bii ak taasu ak woy, bu la ci Yàlla dimbalee nga am ci fulla ak fayda, mën nga ci am lu ne. Damay gis léeg-léeg bongo maan bu yor ay bongo, sol lu tilim, sol lu bon, dugg ci biir xew, ñu may la 2000 wala 3000, nga jënd ko benn paquet wala teg ca benn canette. Déedéet, doo ci am dara. Boo weddee li may wax, Babacar mi ngi ni taxaw, Papito, samay doom, samay jarbaat. Nga baax lool nag, am jom, bëgg sama doom ji Sidaat. Léegi laa tudd ci kër ga rek, teg sama di jaas, waxtaan ak yow téléphone, ma ne mënuma bañ a ñàkk ñëw, ndax nit day am fulla, am jom. Nga baax loolu nag, doon li nga doon, yàqoo ko nag. Papisu, su may jarbaat, Cheikh Anta Ndiaye sa nijaay, Xaali Mbay mooy sa nijaay, dëgg la. Nanooy yaayu Samba, yaayu Samba ngi nii, yaayu Ami ngi nii toog. Mame Rokhaya, sama yaay baax na, jarul di wax. Sama yaay baax na, jarul di wax. Papisu, kontaan naa, dëgg la. Babacar, yegsil, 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 yeg, yeg, yeg. Mame Rokhaya yi ma mujj baba mujj bi ngi barata, dëgg la. Yaayu Samba, yaayu Ami, Rokhaya, dëgg la. Sama jigéen a ngi nii, Mame Rokhaya, yegsil. Rokhaya, yegsil, dëgg la. Yaayu Ami bu ndaw, yaayu Samba. Papisu, kontaan naa. Rokhaya, kontaan naa. Rokhaya, kontaan naa. Yaayu Samba ngi, kontaan naa. Yaayu Ami ngi, kontaan naa. Rokhaya, kontaan naa. Yaayu Ami ngi, kontaan naa. Dëgg la, sama jarbaat, lu yàgg dëgg la. Rokhaya, lu yàgg dëgg la. Yaayu Samba, lu yàgg dëgg la. Yaayu Ami, lu yàgg dëgg la. Rokhaya, lu yàgg dëgg la. Takkal na ma or, takkal na ma or. Sa jëkkër a ngi di toog, yàqu ci dara. Takkal na ma or, takkal na ma or. Dëgg la. Ci ñii ma daal di def.
El Capo sama waay, kay doxal, ki am jom la, kay ñëwal, nangu liggéey, kay doxal. Mbokk mi yaay mama sëñ Abdou Karim ay baayam bala bu ci ñax bi jam ñeme bu gudda yaay meen. El Capo sama waa ji, yaa nangoo liggéey, yaa teral sa ndey, bilaay teral sa ndey, bu doon ci xemal nga kenn du la yërëm.
Ba tey na ma la.
Macha Allah, di sama mag, di sama xarit. Ah, yaay ameeg Samba. Maam, noo def?
Maa ngi nii, Jami.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tey da ngaa wuy si Babacar.
Waa, tey moom dama wuy si Babacar.
Mu tuddee la, nga ñëw def fi doom.
Ndeysaan, tuddee ma sax, day sama xarit rek. Yàgg maa woo nag ci bisam te du ma ñëw, moo tax tey ma dinaa def le tout pour ñëw.
Nga ànd ak monsieur couple, jëlal monsieur, jëlal ma monsieur. Ngeen def seen blanc.
Waa, gis nga nu ñu def.
Ñu lu koy fay.
Dara fayu ko, sama rakk ji ñambeeg maaram xaasim ak Seynabou, lii dara fayu ko, billaay.
Nga gis li nga xamante ne coow li am Sénégal, muy coowal Dubaay bi, porte à porte bi, xale yi dem Dubaay di ñëw te liggéeyuñu, defuñu dara. Ban conseil nga leen di jox?
Waa, man damay dem Dubaï, mais franchement moom jëndi bagage moo fa yóbbu ñibbi, mais li may gis moom mu fay am moom, ah, doy na waar moom. Man maa ci teg sama bët, mais Yàlla baax na daal.
Mais loo leen di wax quoi?
Pour ñu changer rek te xam ne xaalis jarul dara. Boo liggéeyee, góorgóorlu, teral sa yaay, loo bëgg di nga ko am ci àdduna. Loolu kese la.
Jugal ñu xool sañse bi.
Ah.
Jugal ñu xool sañse bi. Jugal taxaw, jugal taxaw, jugal taxaw. Jëlal ma lim sañse. Soirée bi artiste yëpp ñëw nañ, waaye nag sama mbokk daa ñëw. Li artiste yi di bari bari, ki laa bokkal, ñoo bokk benn maam. Waaw kañ, sama mag, sama xarit Baye Ousmane Séri Mounas.
Waaw, maa ngi lay ziar Jami Gueye, borom Impro TV, série Medoune. Bëggee waat naa la, ziare waat naa la ci weeru koor bi, di la wax baal maax, di baalu àdduna yëpp àq, ah, di kontaan ci yow, sama rakk ji, sama xarit bi. Bëgg naa ci yow.
Baal naa la, baal ma, ñu teew ko déwén yu bari, mais tey da ngaa ñëwoo sa rakk Babacar, ñëpp xam sa digganteeg moom.
Waaw, Babacar su xewlee sama teewaay, waaw, warul jaaxal kenn, ndax moom day sama doom, di suma xarit, di nit ku baax nag. Ñu yàgg trop, ba may xamante ak moom bu waxul boobu mu ngi fecc, mu doon xale bu am jom, doon xale boo xam ne am na lu mu bëgg. Waaw, su organiser lii, c'est la première fois. Waaw, yoon la ñu teew jàppale ko, dooleel ko, ndax li mu def nii dafa rafet trop, macha Allah. Sargal téer yi, sama mbokk yi, loolu xam nga temps la. Waaw, dëgg neexul, moo tax ñu ñëw jàpp ci rek.
Mais coow li lëmbe Sénégal, porte à porte Dubaï bii, ban conseil ngay jox xale yi ak sa point de vue?
Waaw, mais ñu gën a xam seen bopp rek. Waaw, gën a xamaat li ñu doon rek. Waaw, delluwaat démb, ndax Sénégal ñun dañoo am ay réalité. Suñu réalité mooy am xam fi nga bokk, ah, xam fi nga juddoo, xam fi nga yaroo. Nit ki boo xamee fi nga bokk rek, am looy jommale sa bopp rek, yu bare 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 dina la mën a jomm. Comme yow mi ku xool ci yow, ah, macha Allah. Waaw, li ma leen di conseillé daal mooy ñu gëm seen bopp rek, te xamante ne ay doomu Sénégal lañ dal, mën nañoo am lu nekk, te Yàlla sagal na leen ba noppi. Jigéen Yàlla da koo sagal, bu defee ndànk rek, toog xaar boppam rek, mën na am lépp. Dara jarul yàkkamti.
Kontaan naa.
Maa gën a kontaan, Jami Gueye, ah.
Yaa ngi ñëw yëg toj léegi.
Waaw, maa ngi yëg léegi, def comme ñëpp rek.
Man yow lay xaar.
Di la wax nag, maa ngi waaj lu bees tàq tàq tàq, dina génn fan yi. Yow yaa koy njëkk a wone, incha Allah.
Loolu man li ma daloon sa ngénte la ma yow ba tëdd teg sama yére di nelaw, barke sëñ Bamba du ma dalaat.
Ci la jàpp sama rakk ji, da nga xew nag. Yaay borom Impro TV.
Ci kaw yére laa doon nelaw.
Yaay séeri Medoune bisoori mi ci mbaaw. Mari man leen mi ci kaddu gi. Lan jugo mi des si njoor daaru jugo mi des sangay mboor yirim déggen maali gàmmu ñiil ma des seen néegi kaay. Doxalal may sa coroy sa maam.
Li ma woyoon ba tey àdduna koy wax.
Dinaa la way loo xam ne day wër àdduna. Jami Gueye yaa ngi yëngal jamono. Séeri Medoune.
Ba tey dama leen ko waxee woon, sargal téer lañ wax. El Capo ñëw, téer bu mag bi, bokkum ndeyam Habib Sy, ànd ak ay doomu ndeyam. Téer bi gën a mag ci Sénégal la El Capo àndal, ki gën a doy waar. Dama koy bàyyi mu présenté boppam. Moom it day ñëw lu rafet, di xale yi am maanaa, am personnalité, ñu tuddee leen bés bi tey.
Waa, salaamaaleykum Jabi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey Babacar dafa def lu rëy, duppe sama doomu ndey El Capo création. Ku ni Cheikh Mbaye ni El Capo, ni Garas May, ni Vieux, ni Habib Sy. Tey bu duppee El Capo création, borom ciseau d'or bi, tey nun def ñëw jàppale ko, soutenir ko, ñëw taxaw si fekk si Babacar ci bisam bu rëy bii mu wootee. Aha.
Mbaye, ku leen xam-xam ne yéen yii sa li ngeen ci dem bariwul, kon Babacar am na fu mu leen sori.
Waa, ñun suñ dem-dem bariwul, Jabi Gueye, yow xam nga ñu dem-dem yi ngay dem bari na, mais ñun suñ dem-dem bariwul. Mais Babacar daf ñu fonk, daf ñu jox cër, daf ñu respecté. Programme bu mu ñu fekk sax daf ñu yëkkati ci kaw, jox ñu cër, di ñu way.
Di ñu teg fu kawe. Kon tey bu ñu tëddee bis tuddee El Capo Création, dañuy ñëw taxaw ko, soutenir ko. Bu jeexee ñu dem. Lii leen fi am, dañoo nekk suñu événement di fiyee di def lu ne.
Suñu jigéen ànd ak ñoom Salo ñi nga xam ne foofu nekk ñu nga fa. Babacar.
Ba tey na ma leen ko waxee, ma toog beneen téer bu mag, comme que sargal téer yi la, muy Pape Sall. Pape Sall góoru Tické Lawbe, mbokkum yaayam Papi Sow. Pape Sall, noo def?
Waaw, fay nañ la Jami Gueye, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, bisu tey bii dañoo ñëw rek pour teewal Babacar. Babacar di suñu géwél, di suñu xarit, di suñu artiste, ñu bëgg ko. Mu def lu bésu sargal téer yi, kon c'est normal ñu def suñu déplacement ñëw wuy si ko. Moo waral ñu def nii rek ñëw dooleel si ko.
Mais nan nga gisee soirée bi tey?
Waaw, soirée bi neex na ndax Babacar ndaanaan la, VIP la. Kon bisu VIP day doon VIP rek, bisu VIP day xaat. Moo waral ñu ñëw def teewaay, ñëw pour xuus si wuy si Babacar. Nii la mën a demee, moo tax ñëw nañ daal def sañse, ma def samay délégation ñëw wuy si Babacar, ñu jàkkaarloo. Bis bi tey dara du yomb, day ala daw mi, day neex incha allah.
Kontaan naa.
Waaw, ñoo far jami.
Moom ko tuddee woon ne la sax, mais dañ lay tuddee waat léegi. Damaa bëgg ngeen indi ñëpp.
Ba tey ma toog ak nag ñaari xale yu am jom, muy Fanta Mbu borom natt yi, xale bi def natt yu wóor yu baax yi ci dëkk bi, ak Maam Ndiaye. Fanta, noo def?
Maa ngi fi Jamil Gueye, ci loo ne? Maa ngi lay fay. Tey sama doom ji xew la, Babacar Sall Yandé. Xam nga ni mu woote réew mi day yëngu. Wax du am Babacar fi ki ma bëgg, ki ma yëg, ki ma faale, ki mën li muy def. Bu xewlee woote yëngu leen, xale dañuy ñëw sàcc def lu ñu saf ci digg réew mi. Sama doom ji dama koy ñaane gudd fan ak laf cat rek ci barke Seydina Mohamed.
Nga def rek nguyu su ko.
Waa, def nii dem wuyu ju ko rek ci barke Seydina Mohamed. Sama doom ji nga xam ne kenn du moom, daf maa bëgg, defu dara bàyyi ma ci barke Seydina Mohamed. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko Yàlla dafa ci barke Seydina Mohamed.
Comme que yaa yor natt yi Sénégal, yan natt yi wóor yaa ko yor, te xale yi bëgg na am xaalis, bàyyi fi natt yi dem Dubaay ba leen di leen ci fekk, ban conseil nga leen di jox?
Dëgg la, natt yi wóor yi maa ko yor. Natt bu assuré, natt bu garanti, jaan buuba jaar caam moo ko yor. Muy nattu or, nattu cheveux, nattu oto, lépp maa ko yor daal. Ku bëgg lu baax da nga ñëw si jaan buuba jaar caam. Boo ko toppee di nga am lu baax, di nga am ci oto yi, di nga am ci kër yi, di nga am ci cheveux yi, di nga am ci jasneer yi. Maa ci nekkee xale jigéen ñi, xale góor yi daal.
Xale yi dem Dubaay ba leneen di leen ci fekk, loo leen di wax?
Ah, dama naa leen ku bëgg a dem Dubaay rek ñëwoo ci Fanta Mboup, dëgg du neex, yoon bi day yomb daal. Ñaane leen ma gudd fan ak wér gu yaram, ku ma ñeme, ku ma topp di nga am lu baax. Ñëw na si jaal bu jaar caam, baram natt yaa ngi nii, dëgg du neex.
Kontaan naa. Ñu dem ci Mambu Ndaw, ñu dem ci Mambu Ndaw, macha Allah. Mambu Ndaw, noo def?